Kenn ku ne boo ñemee Yàlla, mën ngaa créer ne Sëñ Saliou wéet na ma ak moom, mu wax ma nangam, te ku ko weddi mënu ci am firnde, ndax daana wéet ak ku mel ne yow. Kon yéen bu ngeen amee loola ba noppi, jaar fa ci ay loxoom, mu def ci ñoom li mu def ci yéen, su leen neexoon, te man sax xuma lu tax defu leen ko, su leen neexoon ngeen diir ña leen fa yilifoon mbagg, ndax ak nekk la woon rek, am luñ leen digal ci man, am luñ ma digal ci yéen. Bu leen neexoon na loola jeex na ba mu jeexee, waaye yéen seen bopp seetlu ngeen ne na ngeen ma joxe kilifteef gënu sëñ bi boole woon bi ginnaaw bi ñu ko gisatut, wóor na leen ne moo gën a maase, moo gën a mokk, moo gën a rafet na ngeen ma ko joxe woon ban ñu boole ma di leen jox ndigal. Loolu ak ngor képp laa ko mën a tudde, waaye nag du kiimaan, ndax ki leen yoroon as gor la, gor soo xam ne Sëñ Tuubaa ko jur, mu yor xam-xamam, yor këram, yor alalam, yor ay man-manam, di seet ñi nga xam ne amuñ ca loolee dara, mu fat leen, di leen yar, di leen jàngal, di leen defar, ba noppi nag di leen won ne maa ngi yéen, yéen a yem, maa ngi yéen ñoo yem. Loolu la ngor mënu ko weesu, foofa doog leen nàmpatal ci ngor ga. Waaye du ma waru ci yéen mukk de. Du ma waru ci yéen de. Xam naa saa bopp, xam naa leen. Weddiwu ma ne maa leen yilif de, ndax loolu du ci yéen, du ci man, ci sëriñ bi la. Waaye du ma waru ci sama diggante ak yéen de. Waaye maa ngi leen di sant, di leen gërëm daal, di ñaan sunu Borom li ngeen yéene Yàlla na àgg. Noonu ma wax ci ñi nga xam ne maa leen yilifoon ci daara ja, noonu lay wax ci mboolem ñi njabootu Sëriñ Saliou ji mu yilifoon ci daara yi. Ndax daara yi moom jenn benn nos la woon, benn nos rek la woon. Ndax li tax léeg-léeg mu ab nawet jub sax mu jël daara yóbbu ci jeneen daara, jël daara joojee indiwaat fii, mu jaxasoo googu rek la jubloon. Moo tax it ku xas doon jëwriñi jenn daara, mën nañ ne yow ay jëwriñi daara yëpp. Léeg-léeg ci ngorug lenn ci gaañ danaa ci tudd sëñ Abib Bousso mu baax moom nga xam ne am na ñu koy woowe sax magi njaareem yi. Bari na ku may nuyoo leel daf ko naan kii sama sëñ daara la woon, moo ma doon jàngal. Te Abib bu mosuñoo bokk daara ma yilif ko, waaye dafa jàpp ne rek gannaaw am na ñu ma yilifoon ci ay moroomam, kon mel na ne mën naa dugg ci kilifteef googu. Loolu mooy wane ne yëg-yëg bii ma am ci ñii ma bokkaloon jenn daara, yëg-yëg boobu képp laa am ci mboolem yeneen daara yi, ndax du ci man, du ci ñoom, ci sëriñ bi la. Maa ngi leen ci sant bu baax ci nangu giñ nangu wala jël giñ jël seen wàll ci mbir mi, ndax cant gi moomuma ko, waa Husnul Maab moomuñu ko, dongo yëpp ko moom. Bu la neex sax nga ne dongo yi moomuñu ko, taalib yëpp ko moom, ndax Sëñ Saliou moom ñëpp la jaboote woon. Ak màggal ñëwoon na, togg ka tamit di togg ba jàpp ne ñëpp añ nañ, ñu bàyyi. Mu toog ba takkusaan, mu ne: "Ana ña doon togg, ndax ña dañoo bàyyee?" Ñu ne mu ne: "Lu tax?" Ñu ne: "Waa kër gépp añ nañ." Mu ne: "Ah, man ma defee ne waa dëkk bi, waa màggal gépp maa leen war a añal." Kooku loolu la jàpp woon ak njaboot, kon moom ñëpp la jaboote woon. Kon daal maa ngi rafetlu bu baax bokk gi nga xam ne suñu mbokki dongo yi di jël nañ ci seen wàll wiñ ci moom, waaye maa ngi leen ci koy gën a delloo nag, gën leen ci soññ daal ne seen yëf la, ñun ñu bokk ci. Bu ñu ko lu ñu ko gën a jàppee noonu daal, mu gën a doon tawfeex ci noonu. Ñaan Yàlla sunu Borom nag mu boole nu dimbali, boole leen tawfeexal. Di jiital sax ci cant gi, war nañ ko jiital, Njabootuk Serigne Saliou gi nga xam ne ñooy ay doomam, du ñàkk ñoom jaaxal sax ci sunu dëkkandoo yi, lu tax xew-xew bu toll nii ñu koy tudde Sëñ Saliou, ay dongam di ko def te duñ ci gis benn doomu Serigne Saliou. Loolu ku ci jaaxle gaawoo jaaxle. Waaye nag loolu maa ngi leen di xamal ne loolu du ci ñoom, du ci yéen, ci man la. Man maa leen ko yëgalagut, maa leen ci woogut woon ngir sama yëg-yëg, sama digganteeg ñoom, ngir bañ leen a sonal ci am bari na ci ñoo xam ne wala sax bu dul ñëpp it ñoo xam ne am na bët buñ may xool boo xam ne lu ma leen woo ñu wuy si ci. Te kilifa mënee su ko woo ci lu la leerut. Moo taxoon daaw ma leen ko wax, waaye maa ngi xalaat incha Allah buñ ci toaarake rek jàmm, danañ fexe ba waxtaane nuñ leen koy waxe ak nuñ leen koy yëgale ak nuñ leen ci ñu sàkkoo seen teewaay ci. Donte sax leen ci ñoom, surtout Serigne Saliou, ñaari sëtam Serigne Khalil Mbacké ak Serigne Abou Kébé teew nañ ci. Ñoom maa leen woo ngir ñoom dañoo bokkoon daara, te daara jëñ bokkoon maa ko yilifoon. Kon ñoo ma yilif léegi, waaye maa leen yilifoon booba. Kilifteef googe laa joggi ba tax ma sañ leen koo yëgal, sañ leen cee woo. Waaye daal lépp ñu ngi koy def ci turu njabootu Serigne Saliou te Serigne Cheikh nekk ca bopp ba. Nga rafet lu baax seen ànd, ndax mënu leen a ump, te buñ ko terewoon ñu bàyyi ko. Man de buñ ko terewoon ma génn ci. Kon lépp ñu ngi koy def ci seen ndigal, di ko def ci seen baat, di ko def ci seen kàddu, doonte sax waxaguñ ci ñoom, xëy na loola dana ñëw. Waaye dana beral ak cant waa koñ bii, nii ko Baye Ndar doon waxe ak nii ko soxna Ami Mbay doon waxe. Koñ bi Yàlla dafa dogal moom am nañ ab cër ci Serigne Touba moom bu wér. Li ko waral mooy Serigne Touba mu ne am na fi cër. Serigne Touba mu fi dikk dana ko jox lam moom, ba dana jàpp ne moom dong moomam koñ bi. Noonu ñuy jëflanteeg njabootuk Serigne Saliou ci ay digle ak i liggéey, noonu la ñuy jëflanteeg njabootuk Serigne Fallou, di ko jaarale ci soxna Maam Mati mi nga xam ne wax ci moom duma yomb, ndax woyafam, yitteem, mbaaxam ak yëgam ci koñ bépp, waaye rawatina ci sun lii. Yeneen kër yi Sëñ Tuubaa it noonu lañ ca demee. Fii daal ku fi tëggal Sëñ Tuubaa ñu wuy si la. Loolu nag tawfeex la ci koñ bi. Da ñaan Yàlla sunu Borom jëme loolu kanam te nangul ñu ko. Maa ngi rafet la bu baax ni ñuy taxawee ci bis bii, ci dajale seeni alal mu bari lool, mu wér leen, mu wóor leen ne du delsi, wala buy delsi tuyaaba képp la mën a doon su fekkee Yàllaa tax ñu koy dajale te kenn forcé wu leen ci. Dajale seeni xalaat ba bis bi am aw yoon mel nii mu mel, dajale seeni coono, liñ fi war a def lépp ñu def ko, liñ fi war a togg ñu togg ko, liñ fi war a joxe ci ñu joxe ko. Te yëg naa ne sax léeg-léeg duñ ca regg naan ya, duñ ca mandi. Waaye nag ku am gan da nga ñeetaane wala ñu ñee la. Ñoom dañoo xam ne bis bi seen bis la, lu fi nekk ci ay gan ñoo leen war a teral, te kuy teral gan nag waroo koo xëccoog moom. Moo tax loolu yëg naa ko bu baax a baax, sant naa leen ci, gërëm naa leen ci, maa ngi leen ci ñaanal sunu Borom defal leen ci tawfeex joo xam ne da koy tàmbalee ci ñoom tam làmb seen njaboot yëpp, làmb seen yënguti yëpp, làmb seen bëgg-bëgg yëpp. Yàlla ko Yàlla ci barke Sëñ Tuubaa. Di sant mboolem ñi nga xam ne nag dugal nañ ci seen loxo te xëy na bokkuñ ci quartier bi, bokkuñ ci dongo yi, ndax Serigne Saliou dafa bari ay soppe. Ñooñu ñëpp kenn ku ne la nga ci def gis nañ ko, Xam nañ ne yaa ngay jàppale sa bopp, waaye yaa ngi nuy jàppale, ndax la nga ci def boo ko ci defuloon ñun ñooy wuti ku ko def. Ñu ngi sant ñooñu ñëpp. Sama bokki bopp yi sax maa ngi leen ciy santaale, sama bokki sura yi, ndax ñu ci bari ñëw nañ ci ànd koog man te man ma ànd koog yéen. Loolee wéyefut ci man, ndax ak bokk dafa doy waar, rawate mbokk moo sorel. Su la Yàlla bindee nga ñaaw njort, mën ngaa defe ne la muy def leneen a tax, waaye Yàlla dogal na loolu moom dalu leen ci. Maa ngi leen ciy sant bu baax te di leen ci ñaanal ñoom it, lañ ci séentu ñun ñi di ko ci séentu, Yàlla leen ko ci Yàlla defal lu kawe seen njort ci barkeb Sëñ Tuubaa. Di sant ñi doon jàng Alquran ak xasida yi, ñaar yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi bëggoon ci xolam. Ñaar yooyu nga xam ne ñoom la sëriñ bi bëggoon ci xolam. Mas naa ko ne Alquran ak xasida de ci sa jamono ji da cee yëkkati ko lool. Mu ne alhamdulillah, ñoom ñaar de dama leen a bëgg ci sama xol. Ñooñu kon ñi ko doon taxawee démb ba léegi, ñaa ngi leen ci sant, di leen xamal ne yëg nañ leen. Donte sax teraanga ji war ci ñoom lot nañ ci, yitte ji war ci ñoom lot nañ ci, teewut bàyyi nañ xel na daal li ëpp solo ci bis bi ñoom ñoo ko taxawoon. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, rawatina Cheikh May mi nga xam ne waxoon na ma ne daa am programme, waaye bi ma ko nee man la ma daa bëgg, maa ngi bëgg ba léegi la bàyyi programme boobu. Maa ngi koy sant baax a baax, tey sant it magam ji fi daa àndal daam. Daam, foog naa sax li tax ñëwut, ndax dafa am bis bu mel ni boo xam ne moom lay taxawal bu gaawoo, waaye su fekkoon ne daa nekk këram bañ ñëwit, du ma ñaaw njort ci moom, ndax wax dëgg Yàlla yàgg ngeen a àbb nag yoo xam ne moomu leen ko woon. Yaakaar naa sax da ngeen ko daa foroot rek di topp diggante Daaru Xuddoos ak Husnul Maab, ndax guddi ngeen daa ñëw te guddi ngeen daa dellu, man góoma ni sax daa ngeen tàggoo. Loolu coono yooye yàgg ngeen ko def foofa ngir bis bi. Kon bu ngeen amoon ngant tey it, danañ leen nangul ngant loolu baax a baax. Ñu leen sant baax, di leen ci gërëm, di leen ñaanal sunu borom, liñ ciy ñaanal sunu bopp rek, ndax ñoo ko bokk. Sant nañ leen baax a baax, ndax fii nag Yàlla daa dogal mën nga fee séentu barke, mën nga fee séentu ñaan gu nangu, waaye nag du woom moom du ko def, du woom. Ma teel ci dalal sa xel, du woom.
Waaw, maa ngi la ci sant baax a baax nag, di ci sant daam it nag, di ñaan sunu borom defal leen ci tawfiq ak barke.
Di ñaanal mboolem ñi nga xam ne nag ñoo fi indi ay wéradi, wala ñoo indi fi ay yitte, wala ñoo indi fi ay njàqare, ak ku mën di doon, ak lu mën di doon, ak fu mën di doon, ñi nekk ci biir ak ñi nekk ci biti te seen xel nekk ci sunu borom mi nga xam ne laa yaxfa alayhi shay'un, Yàlla na fekk kenn ku ne fa mu nekk mu lijjanti la la jaaxal, jox la la nga bëgg ci barkeb Sëñ Tuubaa. Noonu laay ñaanale sunu soxna yii, liñ bëgg ci seen njaboot te mënuñu ko, liñ bëgg ci seen bopp te mënuñu ko, liñ bëgg ci seen diggante ak seeni borom kër te mënuñu ko, sunu borom defal leen ci ak ñeewante goo xam ne li tàmbalee tey ci alxames ji dana tàmbalee di feeñ te bis muy gën di feeñ. Du tee nag waxtaan wax dëgg ca la, te ànd ak jayante tàggoo jëwante rek moo ciy topp. Maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk yéen sunu jigéen ñi, yéen ñi nga xam ne sunuy soxna ngeen, ak yéen ñi nga xam ne sunuy mag ngeen, ak yéen ñi nga xam ne sunuy waajur ngeen, ak yéen ñi nga xam ne sunuy doom ngeen. Maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk ngeen bàyyi xel, xam ne gis nga sunu ànd bi ab gungente rek la. Kenn ku ne fa nga jëm, fa nga jëm. Kenn ku ne fa nga jëm, fa nga jëm. Ndaje mi buñ ci toogee day rafet lool, kenn du ci xebat dara. Waaye nag nañ bàyyi xel ne ñii daje ci tànt bi ci biir kër yi lañ génne, ña dajaloo ca biir kër yi ci biir néeg yi lañ génne. Ndax sa bopp nag du weesu dem ba ca mbedd ma nga rafetal fa, dugg ci kër ga di fa ñaawal, wala nekk ci biir kër ga di rafetal, dugg ci sa néeg di fa ñaawal. Loolu nax sa bopp la.
Ndax sa bopp nag borom xel mat du ko def. Maa ngi leen di soññ yéen sa ñi ma sañ a waxal, tàmbalee ko ci sama soxna bopp yi ak soxna gépp góor gu nekk fii ci quartier Bëgg Bamba, ak soxna sax gépp góor gu nekk bokk ci dongo yi, ndax ñooñu moom ni ma yilife sama soxna laa leen yilife. Maa ngi leen di bàyyi loo xel ngeen xam la leen war seen diggante ak seen borom, waaye xam la leen war ci seen diggante ak seen bopp, waaye xam la leen war ci seen diggante ak seeni borom kër. Gis nga, Yàlla dafa am loo xam ne abalu ko kenn, dénku ko kenn, mayu ko kenn. Mooy gëdd gim soxla ci jaam bi, moom ba tëliwu ko sax kii nga ne mooy sa wasila diggante ak moom. Yàlla danaan wa'budullah lay wax, wa'budullah wala tushriku bihi shay'an. Yàlla na ngeen ko jaamu te bu leen ko booleeg dara. Door caa teg nag naan wa bil walidayni ihsaanan, waajur nag leen bàyyi xel, bàyyi xel dëkkandoo yee, bàyyi xel ña nga war a dimbali, bàyyi xel. Waaye Yàlla daal faaw nga teg ko fi nga ko war a teg, bañ koo booleeg dara. Loolu moom bataliwu ko kenn. Gisu leen ne balaa kenn doon ab murit day doon ab jullit ba noppi, te balaa kenn doon ab jullit day gëm Yàlla, te balaa kenn gëm Yàlla day nangu lam àtte ci moom. Kon faw rek ñu bàyyi xel Yàlla suñ borom, faw ngeen bàyyi xel seen diggante ak seen borom, ca lam leen sant ngeen di ko jéem seen kem kàttan, lam leen tere ngeen di ko moytu seen kem kàttan. Te it Yàlla deesu ko jaamoo tañaxu. Dëgg la, ku jàngul woon ci ndaw doo dem ba doon mag ñu naan la demal jàngi, waaye nag mën nañ la ne am na ñu nekk fii ñoo xam ne loola jaaxal ci sa diine, boo leen ko laajee ñu wax la ko. Kon bii liggéeyu ma fi lu weesu am lu ngeen war a jaaxle ci seen diggante ak seen borom wala seen diggante ak seen li ngeen war a def, ngeen laaj ma, ma wax leen ko, wala ma wax leen ko ngeen xam ko. Sama gàttal ñu nag àggut ci wala weesu ma tax na, sama gàttal ñu tax na mënuma waxtu wu ne ma di leen wax naan nangam baax na, nangam baaxut. Waaye kon mën ngeen ci dimbali seen bopp te dimbali ma ci lu ci waay am ci lënt ci digganteem ak diineem, digganteem ak boromam, mu laaj ko. Te laaj ga jërul sax di rus. Dafa am ci saxaaba yi ku ne woon Sayyidatuna Aïcha, man de dafa am lu ma la bëggoon a laaj ci sama diggante ak sama borom kër, waaye damaa am kersa ci laaj la ko. Aïcha ne ko, lépp loo xam ne boo gisoon sa ndey laaj ko ko, mën nga ma ko laaj. Lépp loo xam ne boo gisoon sa baay laaj ko, mën nga ma ko laaj. Man it loolu rek laa leen di wax. Waaye daa faaw ñu bàyyi xel suñu diggante ak suñu borom. Soo leen noppee nag ngeen bàyyi xel seen diggante ak seen bopp, ndax nit ki dafa am àq ci boppam. Kenn sëñta toroxal boppam, waaye kenn sëñta aj boppam fu ko Yàlla àggalewut. Loolu bàyyi xel sa bopp, ngeen ko bàyyi xel baax a baax. Ku ñuy yilif, ku ñuy yilif képp la mën a doon. Buñ la yilifee it, tekkiwut ne da ngaa amatut. Buñ la yilifee tekkiwut ne da ngaa amatut. Dafa am loo xam ne da nga koo sëñut. Waaye feek borom jaam bi liggéeyloowut jaam bi, jaam bi sañ naa liggéeyal boppam. Feek borom njaboot gi liggéeyloowut njabootam, njaboot gi sañ naa liggéeyal boppam. Waaye daal, sàggane sa bopp ngir ne dañ maa yilif, wala yéege sa bopp bëgg ne kenn yilifatuma, lu ci nekk salfaañe sa àq sa diggante ak sa bopp la. Lool sama soxna yeeg soxna yi demee na ñoom ak ñi ma sañ a waxal lool, maa ngi leen koy laabiire. Faaw ngeen bàyyi xel seen diggante ak seen bopp. Fi leen Yàlla teg da ngeen fay tegu. Dañ leen a yilif, am lu leen war ci seen bopp. Soo ne kenn yilifuma, ëpp nga. Boo nee dañ maa yilif moo tax dara waruma it, yées nga. Loolu bàyyi leen ko xel baax a baax. Waaye nag li ci ëpp solo mooy seen diggante ak seeni borom kër. Seen diggante ak seeni borom kër lu mat a bàyyi xel la, ndax góor de moom amut ab garantie. Garantie bi góor am daal mooy soo defee lu baax mucc. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Loolu nag mooy garantie góor te jigéen a ngi ci. Man amila saalihan min dakarin aw unsa la Yàlla wax. Moo xam góor wala jigéen, ku ci def lu baax yaa ko moom, ku ci def safaan ba it moo ko moom. Jigéen nag moo am garantie. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne su fekkee gëm na Yàlla boromam, Di julli waxtu yu juróomam, di joxe, di woor weeru kooram, te sàmm boppam, wattu borom këram. Bu ko borom këram gërëmee, moom day daal di dugg àjjana. Ñun kenn waxuñu ne bu leen seen soxna yi gërëmee ngeen dugg àjjana. Moo tax am na sama doom ju ma doon dénk, dama ko ne na nga ko topp te bul bëgg mu toppal, ndax yow boo ko topput rëccu ko, te moom bu la toppee rëccu ko. Taatu nisaa nadaama.
Baamu wax boobu bu baax. Boobu jigéen ñi am, bu baamu ko bu baax.
Waaw.
Parce que ñoom li ñu am daa rëy.
Waaw, dafa rëy, waaw, ndax day garanti boo xam ne Nun buñ sañoon am ko.
Baamu ko bu baax.
Maanaam da ngeen di julli ñuy julli, da ngeen di woor nuy woor. Su ngeen amee alal joxe ci asaka, ñu ne buñ ko amee joxe ci asaka. Su ngeen amee lu ngeen yóbbu Màkka, ngeen dem Màkka, ñu ne noonu. Te fekk yéen a ngi tudd Yàlla, ñuy tudde Yàlla. Waaye Yàlla ne leen nag yéen bu ngeen ñu toppee mu dugal leen àjjana. Ñun nag mu ne nu bu ngeen leen toppee da ngeen ko rëcc. Loolu nag mat naa bàyyi xel. Maa ngi leen dénk daal seen diggante ak seen borom kër yi. Lu naqaree wax la, ndax na kilifa goo xam ne soxnaam daa woo waa koñ ba. Mi ngi mel ne say gay mu woon doon woon waa koñ bi rek naan leen kaay leen ñu defal sëñ bi ab daayira. Ci Saalum Saalum bi, bu dee Saalum Saalum nekku fi. Maanaam bi mu waxtaanee jigéen ñi ba noppi, bi jigéen ña tasaaroo rek, am Saalum Saalum bu ne hee, jor jor fa yeewu. Ah, kay leen ànd ñu dajale xaalis jox saa jëkkër. Kay leen ànd ñu dajale xaalis jox saa jëkkër. Waaye li may wax day niru ne dama naan sun soxna yi kaay leen di nu jaamu. Waaye déedéet, dañoo bëgg ngeen mucc nin bëggale suñu bopp mucc. Dañoo bëgg ngeen yokk niñ bëggale suñu bopp ak yokk. Te it damaa bëgg lii ngeen feeñal ci mbedd mi, fekk moo nekk ci biir kër ga, fekk moo nekk ci biir néeg ba. Da ngeen gën a bàyyi xel seen borom kër yi. Gis nga sa diggante sa borom kër, boo ko jàppee ak nawlonte, donte sax borom kër nawla, loolu moom ku ne xam na ko, ndax nit la ngay nit, nit la ngay nit, jullit la ngay jullit. Waaye bu dee loolu waajur it nawle la, ndax nit la ngay nit, jullit la ngay jullit. Waaye Yàlla nee na bu la waajur gërëmee moom mu gërëm la, bu la waajur meree moom mere na la. Te loolu dong la wax jigéen ci borom këram. Kon maa ngi leen di digal daal, seen mbaax gii ci tànt bi, na ngeen ko tàmbalee ca seen kaw lal ya, wàcc ba ca biir ruum bi, génnee ko ci ëtt bi, door ñu koo génnee fii nag ci mbedd mi. Loolu la maa ngi leen koy laabiré, tàmbalee ko ci sama ñoñ bopp ñi, ak ci sama ñoñ bokk yi, ak ci sama ñoñ dëkkandoo yi. Ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax. Waxtaan wax dëgg ca la. Damay bañ rek ñu ànd fii di jaayante naan ñu ngi liggéeyal sëñ bi, ndax gis nga, day am loo xam ne bu amut leneen du am. Day am loo xam ne bu amut leneen mënu caa tege. Gis nga bu tàmbali bi baaxut, la ca topp, maanaam tabax bu amut, buñ gasut, buñ fondé wut, bu amut fondement, day mel ni dadul mën a taxaw. Te leneen mooy fondement bi. Lu leen nar a gàllankoor seen diggante ak seeni borom kër, lu mu mën di doon, bañ leen ko. Su leen sëriñ bi santee loo xam ne seen borom kër da leen koo tere, lànk leen la leen sëriñ bi wax te topp leen seen borom kër wax. Loolu la leen yonentu sallallahu alayhi wa sallam digle, te moom rek la Yàlla yónni woon ci noonu nag, moom rek la Yàlla yónni woon ci noonu. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ci loolu nag. Bëgg rek ngeen bokk ci jigéen ñi nga xam ne bu ëllëgee, bu Sëñ Saaliwu toogee, ña ko gën a jege ci aw góor te sañ koo jege, ngeen bokk ci ñi ko gën a jege ci aw jigéen te sañ koo jege. Loolu lu yomb la. Yàlla leen ci Yàlla defal tawfeex ci barke Sëñ Tuubaa. Di ñaanal sama mbokk yi, sama mbokki dongo yi ak sama mbokki dëkkandoo yi. Xam naa ne xéewal moom baax na ci nun, ndax yéene yi rëy na, te yitte yi kawe na, te pas-pas yi dëgër na. Waaye nag Yàlla loo bañ mu may la ko, bu ko ko ñaan. Yàlla ci sa mbaax, ci barkab sa yonante bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci barkeb Cheikhul Khadim mii nga xam ne defal na la lu ne, ci barkeb Sëñ Saaliw mii nga xam ne moo doon xeeñtu Cheikhul Khadim ci di la jéem a defal lu ne, moom mboolem ñi mbokkal Sëñ Tuubaa, ñu ngi lay ñaan yow sunu borom, sa xéewal yi nga xam ne soxla woo ko, soxla woo lu dul ku la ci ñaan, Yàlla na ñu ci naddi loo xam ne day dotti ne taw, di duusu ne géej, te du daggati mukk ci nun ak ci mboolem ku yoonam nekk ci nun wala sunu yoon nekk ci moom. Ci barkeb raafaqtu fi xidmati tawfiqa xaaliqina almulhimi alxayri maaxil jahli wal alami. Ñoo koy ñaan baax a baax, xéewal yi na dotti, waaye gàllankoor yëpp na teggi ko, njaboot yëpp it na jub, njaboot yëpp na am liñ bëgg, lépp lu waaye di mébét di ko bëgg, moo xam ci biir fi nga nekkal wala ci biti la, Yàlla la suñu borom defal woon ak ñeewanteem ba nga doxi ko ci jàmm, dellusi ci jàmm, amee ko nu nga ko bëgg ci barke Sëñ Tuubaa, barke Cheikh Saliou Mbacké. Ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di tëjee nag li nga xam ne Serigne Touba da ko masoon a bind, tam xaw a méngoog li fi bokk yi doon waxtaane démb ci fonk ak bokk ak ñàkk soxla woo ayib bi bindee fi. Serigne Touba dafa waxoon ne da koo bind ne: shaghalatni ibadatu rabbil alamin wa tilawatu kitaabi rabbil alamin wa ittibaau sunnati xayril alamin wal ishtigaalu bi masaalihi alamin an al iltifaati ila uyubi alamin. Dafa wax ne li tax tëluma xool ayib bi kenn mooy jaamu Yàlla moo tax tëluma ko, ak jéem a topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak jéem a jàng téere Yàlla bi, ak jéem a yittewoo lu yéwénal mbiri bindee fi. Loolu moo tax tëluma gestu ayib bi kenn. Kon nan jéem a xeeñtu sëriñ bi ci loolu, sax ci jaamu Yàlla gi suñ kem kàttan, di xeeñtu sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ kem kàttan, di yëngatu ci téeréem bu tedd bi suñ kem kàttan, te soxla woo lu yéwénal mbiri bindee fi suñ kem kàttan. Bu boobaa duñ tal di xool ayib bi jàmbur yi nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na boo xoolee sa bopp gisoo ci ayib, ñàkk sa bopp ba ayib ji du agsi ci yow, war laa doy liggéey. Soo ci gisee ayib, fexe noo tàggoo ayib ji, war laa doy liggéey. Kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Di ñaan Yàlla sunu borom jotaay bi yàlla na yàgg, Yàlla na ko yàgg taxawee, te Yàlla nañ ci amee ngërëmul sëriñ bi. Te Yàlla bu ci seytaane am yoon, Yàlla bu ci àdduna am yoon, Yàlla bu ci bakkan am yoon, Yàlla bu ci bànneex am yoon, Yàlla buñ ci waru. Di ci waru mooy defe ne ñi ngi defal sëriñ bi te fekk sëriñ bi boo demee la ñuy def soof na ko. Yàlla bu nu dal. Sëñ Saliou ca xel ko mas na ma ne booba ñuy tàmbali tëli jëfe jëm courant yaag yooyu, mu ne ma liggéey tàmbali foofee, yëg nga ko? Ma ne ko waa, gis naa ñu koy tàmbali. Mu ne na ngeen ci ñaan bu baax a baax de mu àgg te dëppoo ak mbégum sëriñ bi. Na ngeen ñaan ba baax mu àgg te dëppoo ak mbégum sëriñ bi. Sama daara joojee, déedéet sax, Touba Xelkom yónnee na sëñ Modou Aminta ne ko lay ndigal lam daal mooy bu mu fa teg benn mool lu dul wër na kër ga ba gisu fa wenn doj mu daal fa tàmbali mool. Ndax lenn li daal day niru yàq, te yàq gi daal ragal naa lool sëñ Tuubaa jéppi ko ci. Ka toll foofa di ragal sëñ Tuubaa jéppi ko ci loo xam ne liggéeyam képp la nag. Kon ñun war naa tax ñu jàng loola ba bañ a waru ci lii ñu def. Lii ñu def daal Yàlla na sell, te Yàlla na ko sunu borom nangul, te Yàlla buñ ci waru. Yàlla na fekk mu neex sëriñ bi, Yàlla bu nu ci sëriñ bi jéppi ci barkeb sëñ Tuubaa. Di defal kenn loo bëgg mu neex ko, te xamoo ma ngi koy neexam déet. Allasiina yuutuuna maa aataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raaji'uun. Yàlla nee na ñi gën a baax, ñi gën a baax mooy ñi nga xam ne dañuy def lu baax tey jàq naan ah mbaa lu baax la. Di def lu baax lu leen wóor ne baax na, tey jàq naan ah mbaa lii lu baax la. Loolu mooy tax la ngay def sakkan, mooy tax la ngay def mën a mucc. Waaye loo naw rek Yàlla xeeb ko, loo xeeb rek Yàlla naw ko.
Bu dee ci topp wala ci mooy, ak topp Yàlla ak mooy Yàlla, loolu ñaar la ci Yàlla yemale. Loo ci xeeb Yàlla naw ko, loo ci naw Yàlla xeeb ko. Bàkkaar lum rëy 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 rëy, soo ci tiitee Yàlla xeeb ko. Waaye lum ndaw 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 boo ne amul solo, Yàlla bind ko muy lu rëy. Waaye ak topp Yàlla noonu la demee. Kon nan ci bàyyi xel bu baax a baax, ñeen ñaan Yàlla daal mu taw feexal nu ba la ñuy def Yàlla tax, te it ñu di ko defee na ko bëggee, bañ ko defee ni ko xalaate. Yàlla doo ko defal li mu bëgg ci ni nga ko bëggee. Boo dégg ñaan jaamu Yàlla ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy defal Yàlla li mu bëgg te defalee ko ko ni mu ko bëggee rek. Loolu donc mooy jaamu Yàlla ci sunna. Ndax Yonent bi Yàlla ko indi ne ko deel def ñuy gis, ndax nii nga def mooma neex moom, ku ko def mu neex. Kon boo mooy rek defal ma li ma bëgg te defalee ma ko ni ma ko bëggee. Loolu mooy jaamu Yàlla sunna. Loolu Yàlla ci Yàlla sax barke suñu ñu ñaan Yàlla suñu borom mu dimbali nu te tawfeexal nu tabarkeel Yàlla saafara wér bi yëpp, teggi gàllankoor yëpp, wuññi njàqare yëpp, faj aajo yëpp, far ayib yëpp, jéggale bàkkaar yëpp, jàppalal aajo yëpp, jubal njaboot yëpp, neexal xel yëpp, raxas xol yëpp, wéral cër yëpp ci barke Sëñ Tuubaa. Lu man de xew, Yàlla na saw fan gudd, say pexe jub, say cër sawar, saw yaram wér, say dërëm ne xasab. Yàlla na dal ci ñun ci barke Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom Communication.